Dikkati naa coronavirus bi. Bu ñu waxoon dëgg ji nag, Tribune yéene kaay ne ma ne la dëgg ji ca am ca bitim réew day laa leen bëgg a nittali. Moom yéene kaayu groupe des médias bi ne ma fii ci dénduk Afrique, ci Europe ak ci Amérique, ay doomu réewum Sénégal ñi ca faatu sakkan nan lool de. Déet, Tribune ne ma waaw, ña faatu ci ay doomu réewum Sénégal ca bitim réew bàyyeekoo ci coronavirus bi, ma ne la sakkan na ba jéggi dayoo ci lim. Tribune ne ma 50 ci ay doomu sénégalais faatu nañu bitim réew. Cey fu ñu jëm? Yéene kaayu groupe des médias bi ne ma lii moo am, lu jege 50 ci doomu réewum Sénégal faatu nañu ca bitim réew te coronavirus moo leen faat. Ña nga ca diggante Afrique, Europe ak Amérique. Nguur gi nag moom dafa ne benn doomu réewam kenn laa la wax nii du ñibbisi fii ci réew mi ñu denc ko ci kanamu ay mbokkam. Déedéet, dañu leen di jëndal ay bàmmeel foofu ca bitim réew ci ay sëg yoo xam ne ay jullit fa nekk, ñu jéem leen a jullee, daal di leen jébbalee seenu borom, ndax bëgguñu nag ñu daal di leen di lakk niki tubaab yi nañuy def seeni néew. 12 milliards ci suñuy koppar ci wàllu ndimbal ak njàppale defal nañ ko bitim réew ci semaine bii. Waa diaspora ñoo ko moom. Moom Tribune yéene kaay nataal ko nag ak kenn koo xam ne julit la, ña ngi ko daal di teg ca bitim réew, ña nga koy jullee, ña koy jullee ëppul 5 nit, ña nga def seeni masque tiim ko nag di ko jullee ñoom ñooñu kese. Tribune ne ma nii la ñuy jébbalee seen borom doomu réewum Sénégal yi ca bitim réew. Libération yéene kaay ne ma bu ñu waxee ci transmission communautaire coronavirus bi day waxub musiba, ndax Dakar moom ab bomb fi boo xam ne nii bés bu kalaatee amaana du bàyyi kenn. Ay cas communautaire yi nag gis nañ ko ca diwaanu Yoof, ca Médina, ca Wakaam, ca Sangalkam, ca Pikine ak ca Plateau. Moom Dakaaru jël Jóob gii war nañ cee wax. Kuy génnit nga tëye sa tànk daal di toog. Ma ni la ku nekk Dakar toogal te nga tiit te xam ne bomb baa ngi fii. Ci 250 cas yi nga xam ne nee ñu moo am ci Covid 19 bii ci Sénégal, 176 yee ci Ndakaaru lañ jógee, ci région bi. Dakar Ouest kese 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 moom mi ngi ci 61 ci ay cas, Dakar Sud nekk ci 48 ci ay cas. Ñaar ñii nag soo boolee la ñu am ci cas moo ëpp nag li diiwaan gi am yépp, Dakar Ouest ak Dakar Sud. Bomb yaa ngoogu. L'Observateur daal di may xamal ne man la coronavirus bii la làqu ca ginnaaw doy na waar de. Gannaaw masque ak Macky Sall bii mu daal di nataal, am na nag lu bëri lu ca làq loo xam ne ab crise lay daal di nuru. Macky Sall nag moom daal dinay sol ab yërëb l'armée, taxaw nag fas yéene jàmmaarloo ak coronavirus gii. Guerre la ko daal di attaqué de. Te boo moywul, L'Observateur ne ma ne la boo moywul ñun Sénégal ci confinement la ñu daal di jëm, ndax itam cas communautaire yii moo jaaxal gouvernement gi. Moom Oxfam yéen kaay Futurs Médias bi ne ma xam leen na ni boo moytuwul virus bii ma ay millions doomu aadama dana leen faat. Te it nag kon économie mondiale bi, maanaam koom gi, boo moytuwul dana ko nërmel de moom coronavirus. Vox Populi ne moom kay réewum Sénégal daanaka nërmeelu nañu. Nit ñi am nañu droit liggéey 6 heures du matin ba 20 heures. Moom yéen kaay bi ne ma la ñuy def bu 20 heures dee bëgg a jot laa leen di xamal, daañu daw pëccëx pëccëxi fu ne, ku ne la nga bëgg a jënd nga jënd ko laataa heure nguur di daal di jot. Moom Thierno Bocoum ci Vox Populi ne am nay manquement yu bëri yoo xam ne day am na ci xeexu coronavirus bii. Moom Le Quotidien ne ma moom directrice bu OMS fii ci dénduk Afrique nee na mbir mi dina gën a doy waar, dina gën a métti de, baye boo nag Afrique waajal boppam. Direct News ne bu ñu demee nag ba premier ministre bu Canada di jooy, nga xam ni mbir mi jéggi na dayo. Moom Trudeau daal dinay taxaw waxtu ci digg mbedd mi ak seddaay bu metti, xool nag askanam la ñuy dund jamono jii. Mu ne leen su ma mënoon weccee sama dund ak seen gos, billaay dinaa ko def. Moom Trudeau moo ko wax. Sama jabar ci boppam dafa am coronavirus, waaye wallaay wutalewu ma ko ak yéen. Waxtu woowu moom suñu politiciens yi ña ngay daal di séddale. Cheikh Dieng, maire bu PDS ji da Caaroy Kaw, ne Mansour Faye séddale gu metti gii électoral ci bëgg gannaaw Covid 19 bi ngir APR. Libération ne coronavirus bi daal jurul jàmm ba tey, ndax itam deret manqué na fii ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne ma waxal ci leneen, mu di Dame Amar bi nga xam ne moom ñamu àndal laq nañ leen jant bi niki démb koon lañ leen fëgg ab mandat de dépôt, fanaan nañ seen guddi gu njëkk ca kaso ba. Góor ña ca góor ña, jigéen ña dem ca jigéen ña. Ñu daaneel ak L'Observateur mi may xamal ne ñiy jaay seen bopp day nañu dañoo soppi doxalin ci coronavirus bi. Léegi kay client bu ñëw dañuy jël sa température ba noppi door a séq ak yow. Ñi yendu jàmm.
CCBM Automobile.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.